Waaw, comme jàmbat bu ñuy am, comme tey sénégalais bu nekk yeewu nañ ci jàmm ak salaam, dem ci yar ak teggin, def loo xam ne moom mooy suñ devoir de citoyen, ànd ak sun ay xarit ak waa mouvement Sa Dëgg-Dëgg yëpp, def ko, ñëwaat toog fii ci sun siège. Kon comme nu ko ñëpp gisandoo rek, man tam noonu laa ko gisee. Lu ñu wax noonu, mais ñun tolluwuñu foofu, parce que ñun xamuñu fu ñuy sax joxe carte d'identité. Te tam am na lenn loo xam ne am nañ tam benn niveau intellectuel. Xëy na ñu koy wax, ñoom dañu tiit rek, ñoom demaguñu fenn, ñu commencé tiit di wax dara, parce que tey xam nañ commune HLM lu fi nekk. Tey commune HLM mi ngi nii taxaw, ñii nii kenn mënu leen génne si commune HLM. Ñun nag lu ma jàpp mooy tey même journaliste yoo xam ne ñoom ñoo ko génne, bu ñu leen ko joxee, ñoom tam waroon nañ ut ay information, wala tam ñu laaj ñenn ñoo xam ne ñoo nekk ci communication mouvement Sa Dëgg-Dëgg, wala man ñu laaj ma coordonnateur bi. Mais lu ñu wax noonu yëpp dara amu ci. Tey commune HLM mën naa wax ñoom ñëpp ñooy nekk sama témoin ak école bu ma voté, mais yooyu ñu wax yëpp man jaaxal na ma, amul, amul. Non, amuñu benn problème. Man su ma leen rombee, lu ñu waxoon suñu waxu démb rek mooy suñu waxu tey. Politique li ay heure la rek, mais duñu boole. Ñun dañuy ñëw comme lu suñ candidat président Macky Sall bëgg, ñëw yar ak teggin, ñëw voté ci jàmm ak salaam, ñu am ay résultats yoo xam ni ngoon HLM dina dégg viw ci kanamu, parce que tey jeunesse bi ñoo bëgg loolu. Te tey ku ñu gis xam ne ñun ñoo fi voté, tey HLM déggoo fi opposition. Xëy na loolu moo tax ñoom ñuy teel a yooxu nii. Ah bien sûr, comme suñ candidat lu mu waxoon rek, ñun ci loolu lañ nekk, parce que tey ñun HLM def nañ lu ñu war a def yëpp, dugg nañ wax ak population bi, te tey population bi ñoom ñëpp jox nañ ñu loxo. Kon tey ñun am nañ confiance, am nañ yaakaar ak waa mouvement Sa Dëgg-Dëgg. Tey HLM dina am beneen défi boo xam ne bu ñu relevé tey soir du 24 février, am nañ yaakaar APR incha Allah ñoom ñoo fiy gagné ci commune bi. Merci.